Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan su borom defal ñu tawfiq. Tey nag bu ngeen gisee yi ni jàkkaarool, ñu fas yéene ñëw ci anam beneen niñ koy baaxoo defee, lu aju ci wàllu gént. Tey nag tomb biñ fas yéene waxtaane, jàpp nañ ne lu aju ci wàllu gént lu am solo la, muy gént fas. Bu dee arab di ko wax alxisaan, ñi ko alfars. Ala kulli xaalin am na ay tur yu wees mën a ko wax. Gént fas nag bari na lu koy nit ñi di laaj lool ci anam bu nekk, ak ku ci nekk ci yow naka lay taxawee ci yow. Am na ñoo xam dañuy gént di jënd fas, am ñoo xam dañuy gént di war fas. Ala kulli xaal am na. Léegi nag moo tax ñu fas yéene leeral gént fas yi ci aju yu bare bari yoo xam ne naka la ciy doxee. Bu dee mbokk mi nga xam ne dangay listixaar lu aju ci wàllu sëy, di xool ba xam waa ji baax na, wala ngay xool ba xam ndaw seen mbir dëppoo na, bi nga koy listixaar nga gént war fas wu weex, mbokk mi loolu sëy bu baax lay tegtale. Sëy la boo xam ne lu ci bari balaa nga cee dugg suñ borom dana ko leeral. Bu dee koo xam ne nag danga gént jaay sa fas, yow nga yoroon ab fas gént jaay ko, am na ci ñoo xam ne buñ ko defee day tegtale sëy bu tas. Bu leen ko am soxna la gént jaay fasam, balaa yàgg mën nay tegtale sëy bu tas. Bu doon soxnaam daa feebar, mën na cee jaare faatu. Koo xam ne danga gént jaay sa fas day tegtale sëy bu tas, day tegtale soxna su wàññeeku. Ala kulli xaali. Koo xam ne nag danga gént war fas ba ci yàgg mu daaneel la, ala kulli xaali dañ lay xamal ne bu dee góor la, dañ lay xamal ne yaa ngi jëflanteeg jigéen joo xam ne kuy bari jafe-jafe lay doon. Bu dee jigéen tamit dañ lay xamal ne yaa ngi jëflanteeg góor goo xam ne dana bari ay jafe-jafe ci wàllu seeni jëflante. Bu dee koo xam ne danga yor fas ci gént gi nga yëg ne daa soppaliku xinziir mi mbaam xuux, kooku dañ lay xamal ne kooku workat la, nit kuy soppeeku la, nit koo xam ne bu la jekkoo dalay gën a nax. Bu dee ak jigéen la ngay listixaar lu aju ci wàllu borom kër, way laa ngay listixaar ci wàllu soxna, nga gént yor fas mu soppaliku mbaam xuux, dañ lay xamal ne kooku ngay jëflanteel, kooku workat lay doon, kooku ku lay jiima nax ci anam boo xam ne dëpp wut ak li war a am la. Ba teyit koo xam ne dangay listixaar lu aju ci wàllu ay mbir, ci mbiru nit ki, ci lu aju ci ay mbiram këram, ci misaal mu dugg ci kër bëgg a xam ba xam kër gi baax na, nga di ko listixaaral, mu gént war fas wu xonq, ala kulli xaal kër gi baax na, waaye dana am lu koy naqari ci kër ga lu baree bari. Bu dee koo xam nag day listixaar lu aju ci wàllu tukki, mu gént war fas bu ñuul, ala kulli xaal dañ koy xamal ni mbir moomu mën na ci am jafe-jafe. Ala kulli xaal jéggalu ñëpp. Tukki boobu tukki buy bari yàqule, wala tukki boo xam ne ba ca demee dana ci bari ay jafe-jafe wala ay xat-xat yoo xam ne séentuwu ko woon. Ba tey koo xam ne danga gént ñu jaay la aw fas, fas woo xam ne fas wu zone la ci misaal, nga gént ñu jaay la ko, ala kulli xaaliñ dañ koy xamal ne bu dee sëy la mën nay dugg jëflanteeg koo xam ne cosaan xamu ko woon, mu ne sëy bu koy bett mën na koo am. Bu dee koo xam ne nag danga gént nekk ci kaw fas, danay tegtale góor gi méngoo mbiru jigéen, wala góor goo xam ne dina taxaw jigéen ci ay mbiram yu baree bari. Ba tey gént war aw fas dana tegtal not goo xam ne nit ki dina ko not ku muy jëflanteel. Bu doon koo xam ne dangay listixaar wa ilaa ngay def lu mel ni waaju aji tasxiir, tasxiir mooy not nit ki pour mu déggal la, nga gént war aw fas wu mag a mag, dañ lay xamal ne mbokk mi li sa tasxiir gi ci misaal jàpp na mooy Yàlla dina la womatal jëmm jooju bala nga bëggoon dinga ko am incha allah rabbi.
Gént nag aw fas wuy daw baaxut. Bu dee jigéen la, du toog cib kër. Bu dee jigéen la, jigéen ju bari xuloo lay doon, jigéen la joo xam ne kuy bari ay jafe-jafe lay tegtale. Ba tey it koo xam ne danga gént war aw fas mu daaneel la, nga géntaat waraat beneen fas mu daaneel la, dañuy xamal ne bu doon ab sëy la, mën na tas tasaat ba xam ne mën na am jafe-jafe ala kulli xaalin. Bu dee mbokk moo xam ne nag dangay faral di gént foo toll di war ay fas, rawat na fas yu weex, dañ koy xamal ne bu dee jigéen la, lu ci ëpp jigéen la goo xam ne suy jëflanteeg góor danay faral di leen not lu bare bare, danay faral daal di leen nax ci misaal pour mu gën a neex a dégg. Ba tey it koo xam ne danga gént jënd aw fas, gént jënd aw fas baax na, danay tegtale aw sëy, ab sëy bu bees. Ba tey dinay tegtale jigéen ju rafet. Ba tey it gént fekk aw fas ci barab boo xamut danay tegtale di jëflante ak jigéen joo xam ne dinga ci am ak jaaxle lool wala dinga ci am ay jafe-jafe. Ba tey it mbokk moo xam ne danga gént war fas wu ñuul mu daaneel la, ala kulli xaal lool ay wor la wala ay jafe-jafe yooyu am ci mbir moo xam ne séentuwoo ko woon. Bu dee koo xam ne nag danga gént mel ni ku jël aw fas noot ko, takk ci buum di ko wommat mu lay topp foo jëm, ala kulli xaalin mbokk mi lool baax na, dañ lay xamal ne nit ku lay déggal lay doon, nit koo xam ne kuy bàyyi say wax la. Koo xam ne nag danga gént yor aw fas mu jékki-jékkee dem ci gént gi te xamoo fu mu dem, bu dee kuy listixaar ab sëy la, dañ lay xamal ne ndaw si mën nga koo ñàkk. Ba tey dañ lay xamal ne bu dee tukki la, tukki la boo xam ne mën nga cee am jafe-jafe. Bu dee ku lay waaj yóbbu la, mën ngaa dem ba ci biir mu war la te dootoo gisati. Bu dee koo xam nag dangay listixaar lu aju ci wàllu soxna, nga gént gis aw fas wala ay fas yu taxaw tiim benn fas bu jigéen, fas yu góor tiim benn fas bu jigéen, dañ lay xamal ne jigéen jooju ku bari lu muy jëflanteeg ay góor la. Bu dee danga koy waaj a takk, dañ lay xamal ni kooku mën naa bañ yem ci benn góor ala kulli xaalin. Ba tey it bu dee koo xam ne dangay ñaanal nit ki aajoom ci ay mbiram, yow mi koy ñaan nga gént yéeg ci kaw fas wuy daw, ala kulli xaalin mbokk mi dañ koy xamal ne aajoom dana faju balaa yàgg. Aajoom faju na ba nay dana ci am ay yokkute te mbiram luy ubbeeku lay doon ci anam bu koy bett incha allah rabbi. Ba tey koo xam ne danga yor aw fas ci gént nga gént mu faatu, fasu faatu ci gént baaxul, danay tegtale sëy bu tas. Ba tey danay tegtale jigéen ji faatu, bu doon sab soxla, ab soxna la mën nay nekk yu waaja faatu, ñu la koy xamal ci gént. Gént nag war fas woo xam ne danga koo réeree, mooy fas woo xam ni xamoo wan fas la, xamoo fasu kan la, loolu teg danay tegtale ak jaaxle goo xam ne gooy am lay doon. Ba tey it gént war aw fas goo xam ne day daw ak yow dugg foo xamut, danay tegtale nit ko xeluwut wala nit koo xam ne lu ci ëpp buy dugg ci mbir du ci xalaat, wa ilaa day jékki-jékki rek dugg ci mbir. Gént di jaay fas baax na, danay tegtale nit ki am am buy dugg ci moom, wa ilaa yaakaar joo xam ne jumi am juy sotti lay doon. Danay tegtal tamit dëkkandoo bu rafet lool, nekkin wu rafet ak nit. Ba tey it koo xam ne danga gént ay fas yu bari dajee ci barab, danay tegtale mbooloom kilifa wala mbooloom nit ñu baax ñoo xam ne danañ dajee ci barab. Ba tey it koo xam ne danga gént sa kër aw fas di fa dugg ci, dañlay xamal ne nit lay doon, kilifa lay doon, boroom cër lay doon, wa ilaa bala yàgg mën nga am gan. Ba tey it koo xam ne Danga gént aw fas di wax ak yow, lam wax ak yow nag luy mata jàpp lay doon. Ci misaal, nga gént aw fas ni la dinga am mbir mi la dikkal, nim la ko waxe noonu lay amee, ndax xeetu bàyyi ma yi duñu wax, te buñ waxee Yàlla leen wax loo, te lu ñu wax rek du hasard. Moo tax gént aw fas di wax, lam wax ak yow lu baax la. Ba tey it gént fas di ngexel, fas wi yuuxu, loolu it danay tegtale ak dégg lu baax, ndax ngexelu fas lu ci ëpp malaaka lay gis wala ku baax, bokk tak ngexelu mbaam ala kulli xaalin. Kon jégg ay ngexelu fas ma des nay tegtale yaakaar malaakam yërmande wala lu baax loo xam ni mën nay am ci barab. Mbokk moo xam ne nag danga gént aw fas faatu ci kër, jékki-jékki gis sa fas bi faatu ci gént gi, loolu baaxut. Bu dee kilifa la, mën nay tegtale kilifa guy wàññeeku. Ba tey bu dee kilifa la, mën nay nekk kilifa guy am ay jafe-jafe lool sax. Koo xam ne nag danga gént saw fas ñu sàcc ko, lool dinay tegtale jaaxle. Ba tey dinay tegtale bu dee ab sëy la, soxna si mën ngaa dem ba ngeen tàqalikoo, mu dugg ci loxoy keneen ala kulli xaalin. Bu dee mbokk moo xam nag danga gént gis saw fas di jur ci gént gi, te fas gi bu dul gént gi amul doom, ala kulli xaalin loolu baax na lool. Loolu lu muy tegtale yokkute lay tegtale. Ba tey bu doon koo xam ne dangay dugg ci palaas di xool ba xam baax na, ngay li saxaar gént ñu joxlaw fas, dañ lay xamal ne palaas bu baax lay doon, palaas la boo xam ne mën nga cee am lu fawq sa njort, wa ilaa palaas la boo xam ne sa aajo mën na cee faju. Kon gént war ay fas nag di kursu, ala kulli xaalin danay tegtale nit ñuy jot ay mbir yoo xam ne luy sotti lay doon. Ba tey gént saw fas ji la weq baaxut, danay tegtale bu dee sëy la, sëy bi bari coonal, dana bari ndaw si am problème sa digganteeg moom. Bu dee palaas la, palaas la bu bari ay jafe-jafe. Bu dee tukki la, tukki la boo xam ne soo ca àggee mën nga ci am ay xat-xat wala ay jafe-jafe yoo xam ne séentuwoo ko woon ala kulli xaalin. Ba tey it gént nit jox la fas baax na, danay tegtale aajo ju faju. Ba tey dinay tegtale nit ki lu muy am ci wàllu sëy wu anam boo xam ne luy jégg day lay doon. Koo xam ne nag bu dee jigéen la, nga gént di war fas mu daaneel la ci gént gi, dañ lay xamal ne sëy boobu mën nga cee am ak tas, ak tas mën na ci am, wala sëy boobu dana bari loo ci dund ay jafe-jafe. Bu dee koo xam nag danga gént di listixaar soxna, nga gént ñu wan la ñaari fas, wu ñuul ak wu weex wala wu ñuul ak wu xonq, la ca gën nag mooy weex. Fas wu ñuul baaxut, yàqu-yàqu da koy waral. Fas wu xonq danay tegtale naqar way am ci mbir moomu. Ba tey it ñuul danay nekk ay yàqu-yàqu yoo xam ne mën nga ko am. Ba tey it koo xam ne danga gént gis aw fas wuy daw, fas wu rëcc di daw baaxut. Bu dee tukki la, tukki la bu bari coono. Bu dee palaas la, palaas bu bari jafe-jafe lay tegtale. Bu dee ak kër la, danga fa fekk lu la naqari te du gaaw a saafarawu ala kulli xaalin. Ba tey it mbokk moo xam ne danga gént gis aw fas mu soppaliku, saw fas mu soppaliku yor weneen, loole danay nekk ay wor ci nit koy jëflante. Ci misaal, bu doon dangay waaja jëflanteek nit, ngeen di waaja bokk palaas di liggéey, wala nit la jox waaja jox liggéey, nga gént yor aw fas ba nopp mu soppaliku yor weneen xeetu bàyyi ma. Bu dee mbaam xuux baaxut, bu dee mbaam sëf baaxut ala kulli xaalin. Ba tey bu dee koo xam ne nag dangay sàkkul aju ci wàllu ijaaba, di liggéey dara bëgg Yàlla nangul la ko, ala kulli xaalin yow nga gént war aw fas wu weex, dañ lay xamal ne mbokk mi li nga doon sàkku sun borom Mënees nay rafet njort na defal na la ko, mooy nangul na la sun boroom la li nga doon ñaan nangul na ko. Ba teyit mbokk moo xam ne moom yorut fas, waaye daa génte ñu jox ko fas te ki ko jox fas xam na ko, loolu dinay tegtale mbokk moo xam ne mën ngay am ab sëy bu la jege. Ci misaal mënees nay doon soxna suñ lay jox ci gént, ñu misaal la ko ñu jox law fas. Ba tey dinay nekk boroom kër, nit koo xam dana la boole nit pour mu takk la. Ba tey it gént war fas danay nekk yëkkatiku ci jigéen ci benn anam bi. Gént yor fas danay nekk yëkkatiku tamit ci góor. Bu dee koo xam nag jigéen nga, danga am jafe-jafe ak sa boroom kër, nga gént ñu lay ñaanal, nga gént war fas, dañ lay xamal ne ñaan gu nangu na, jafe-jafe boobu nga bëggoon sun boroom saafara na la ko. Ba tey it koo xam ne dangay ñaan lu aju ci sa diggante ak sa soxna dafa naqari lool, nga gént war aw fas, loolu dañ lay xamal ne li nga doon ñaan sotti na. Bu dee koo xam nag danga ñaan lu aju sa diggante ak sa soxna wala sa boroom kër, nga gént yor aw fas mu rëcc la, dañuy xamal ne ñaan gi nangoogut, wa ilaa kooku pour ñaan jàpp ko du yomb. Ba tey it gént aw fas bu dugg sa kër dinay tegtale gan, dinay tegtale am am bu fay ñëw. Ba tey dinay tegtale aw seet, gént aw fas dugg ci sa barab. Bu dee koo xam ne nag danga gént war sa fasu mbokk, wa ilaa sa fasu nit koo xam ne koo xam la, nga gént mu jox la fasam nga war ko, loolu mbokk mi baax na, dinay tegtale nit kooku dana bari looy dox ci ay mbiram, rawatina lu aju soxnaam wala lu aju ci wàllu boroom këram. Kon ala kulli xaalin gént war fas baax na. Gént gis fas yuy jooy baaxut, danay tegtale naqar wi nit ki di am ci barab. Ci misaal bu doon danga gént di listixaar lu aju ci wàllu tukki, nga gént di gis fas yuy jooy baaxut, dañ lay xamal ne tukki woowu mën nga ci am naqar, mën nga ci am ay jafe-jafe wala ay gàllankoor. Ba tey it bu dee soxna ngay wut, gént gis fas yuy jooy baaxut, dañ lay xamal ne sëy la boo xam ne mën nga ci am la naqari wala mën nga ci am ay jafe-jafe. Kon ala kulli xaalin gént jàpp fas omat fas di ko dawal baax na, danay tegtal nit ku lay déggal lool, moo xam sa soxna la wa ilaa koy jëflanteel ci ay mbir. Kon gént ñu jox la fas baax na, gént war fas baax na, gént yor ay fas baax na. Kon ala kulli xaalin kon li tegtal la yu am solo, waaye tegtal yu mata bàyyi xel lu aju ci wàllu gént fas. Bu dee koo xam ne nag danga gént yor fas bu bari ay couleur yu baree bari, loolu dinay tegtale ak jaaxle. Gént fas wu yor couleur bu weex baax na. Gént fas woo xam ne daa yor couleur bu ñuul baaxut, danay tegtale naqar, danay tegtale ay xat-xat, danay tegtale ay jafe-jafe wala ay gàllankoor yoo xam ne nit ki mën na ko am. Ba tey ko xam danga gént fas bu xonq, fas bu xonq baaxut, dinay tegtale naqar moom it dinay tegtale mbir moo xam ne balaa nga ci jot di nga sonn lool, wala mbir moo xam ne pour nga dugg ci wala pour nga jot ci rek ay jafe-jafe yu bari mën na la ci fekk incha allah rabbi. Ba tey it gént fas wu yor couleur wu zone tamit baax na, danay tegtale mbir mi yeex nag lool sax, wala mbir moo xam ne balaa nga ci àgg diñ ci xaw a sonn. Kon ala kulli xaalin bu dee koo xam ne nag day li saxaar lu aju ci wàllu soxna wala boroom kër, mu gént gis ñaari fas yu ko dëgmal, dañ koy xamal ne am nañu ñoo xam ne ñu ngi dox pour jëm si moom, moo xam mu nangu wala mu ñàkk nangu. Ba tey it koo xam ne dangay wut soxna, gént ay fas yu bari dëgmal la, nañ xamal nit koo góor la koo xam ne ku bari bayra la, ku am bayri jigéen, jigéen ñaa ngi koy bàyyi xel incha allah rabbi. Ba tey it yàpp fas baaxut, dina tegtale naqar.
Nit koo xam ne danga gént yor bopp fas, danay tegtale nit kuy jiima dox pur gàllankoor ay nit, nit kiy dox pur jiima indil ay jafe-jafe ay nit. Nit ku gént ñu jox la karaw fas tamit baaxut, danay tegtale nit koo xam ne lu muy yor wala lu muy am lu ci bari dana ko jëlee ci ay nit ci anam bu metti boo xam ne baaxut. Gént yor saw fas ci gént gi ba ci yàgg doon ko wommat nga yëg ne daa faatu, loolit lu muy tegtale bu dee palaas la mën nga cee am ay jafe-jafe yoo xam ne séentuwoo ko ci woon. Bu dee ab tukkile tamit mën nga cee am ay xat-xat wala ay gàllankoor yoo xam ne mën na la cee gaar ala kulli xaalin. Kon gént fas am na ay tegtal yu am solo, waaye tegtal yu mota bàyyi xel ala kulli xaalin. Am na ci ñoo xam ne nag niñ ko génte woon noonu lay amee, am na ci ñoo xam ne nag lu ci nekk des koy taawil bam dëppoog li nga xam ne moom lay gént gi di tekki. Kon incha allah rabbi mbokk yi mën ngeen a jël lu aju ci numéro yi 78 443 75 27. Bu dee ñi nga xam ne dañu bëgg ku leen firil gént, incha allah vocal lañuy envoyé. Bu dee ñoo xam ne dañoo bëgg lu aju ci wàllu listixaar, incha allah mën nañoo woote, ak wala ñi nga xam dañoo bëgg lu aju ci wàllu seet. Bu dee ñi nga xam nag wàllu jafe-jafe ci wàllu rab, incha allah rabbi, wala jigéen joo xam ne dafay faral di taxaw jafe-jafe am doom rab waral ko, incha allah amees na ci ay tegtal yu am solo. Wa ilaa ñi nga xam ne cet da leen sonal lool, luñ dugg mu dëgër, luñ nekk daanaka seen ay mbir bari ay gàllankoor, bari ay xat-xat yu nekk ala kulli xaalis yépp mën nañoo jël numéro 78 443 75 27. Waaye ñi nga xam nag dañoo xaw a néew kàttan tey góor ñi am jafe-jafe di yëg seen bopp, way laa koo xam ne dafa jékki-jékki daal tëlee te judduwaale loolu lépp mën nañoo woote ci numéro incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. Yàlla bari na sutura, yàlla na Yàlla saafara lépp. Kon numéro yi mu ngi noonu ci kanam 78 443 75 27. Kon leen indi woon incha allah rabbi muy loo xam ne dafa aju ci wàllu gént fas, muy gént gis ay fas, wa ilaa gént ñu jox la fas, wa ilaa gént war fas. Kon tegtal yu am solo la, waaye tegtal yoo xam ne yu ci mata bàyyi xel. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jàmm, Yàlla nañ Yàlla sun boroom defal jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex, lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaan sun boroom defal lu ñu fawqa suñ njort. Di ñaan lépp lu ñu wax rek mu nekk njariñ ñun ñu koy wax ak yéen ñu koy dégg. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp. Di wax in uridu illa al islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.